Nit quoi. Man gëm naa ñu def seen yooyu ñuy def, xasante seen biir, xam nga, yàq seen yàqante yooyu ñu def ko. Mais le fait que dem ci waajur kooku moom, man munuma, man àttanuma loolu.
Ba pare vidéo yi sax Moo njëkk a salte, moo njëkk a ñaaw, moo njëkk a rafet.
Wax dëgg Yàlla. Non, dama ne Dama ne xam naa ni wax dëgg Yàlla, man jàpp ma ni loolu dëgg la.
Jekkul. Dëgg la
Te bu dee dëgg la tamit, yaa ngi koy tooñ parce que jotewul ak yow dara.
Dëgg la.
Man boo ne woon miis moo génn ni xaj laa am, tuddee ko diw ak diw, tuddee ko awatiti. Waaw. Mais miis xoola, miis bayal la boo xam ne Maam Ndiaye da koo bokk ak ay nit.
Boobaa kay Ay Nawleem.
Léegi yow bu dee Maam Ndiaye moo la tooñ, yamal ci Maam Ndiaye. Parce que le fait que nga attaqué miis, attaqué nga xeetu miis yëpp.
Dëgg la.
Te jotewoo ak moom dara.
Dëgg la.
Te ba pare ñu koy attaqué nii. Est-ce que xam nga li ñuy attaqué nii, bu yomal xiyaamee ba Yàlla jël siraat gàcc ko ci kaw jaxanama, di ngeen ko layoo.
D'accord, léegi Jimbori, dañuy ñëw ci beneen point. Lan moo waral ñu xëy rek ñenn ci sénégalais yi am benn rancunier bi ci maam? Lan moo waral soudainement rek cet changement, ñu xëy rek déteste maam à ce point? Buñ sañoon tey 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 mu ngi ci kaso bi. Dem naa lire naa démb benn commentaire bu ne vraiment kii lëjal nañu, kii procureur da ko war a tëj. Lan moo tax ñu xëy rek harcelé wu ci kaw maam, am ci moom benn rancunier, bëggatuñ ko gis?
Waaw, non, Maam Ndiaye moo amul conseil ba pare. Li muy wax waxaabulul. Loolu la rek.
Lu muy wax?
Am na ñoo xam ne mën nañ xoola. Maam Ndiaye dafa waxoon bañ bëgg ko ci wax. La mu waxoon bañ bëgg ko ci wax, est-ce que mi ngi koy wax ba léegi? Waxatu ko de. Léegi fa mu jaaroon ba am nit ñi, ñàkk faa jaaraat moo tax ñenn ñi génn di ko song.
Léegi.
Du dëgg. Man xam nga lan laay wax. Bu doon maay moom bi erreur yi commencé ba léegi dafa war a noppi. Yaa ngi dégg, erreuru màggal gi erreur la, loolu kenn du ko wax. Su dee amoon conseiller du ko wax. Bu dul woon màggal gi ba tey sama, bu dul woon dëj bi sama kaa la ñuy wax, nit ñi jël ko renversé ko. Ne dafa bañ kee. Du dëgg. Mu ñëwaat ni kii lu nekk laa koy defal. Yaa ngi dégg, mais nangam nangam, nit ñi ñëw ne lu mu defal nit wax ko. Lu mu defal nit wax ko. Yow mi yow loo def yow? Loo def? Xam nga moom def na. Bu dee lu mu defal nit wax ko. Mais yow loo def yow? Yow defoo dara. Kon xaw na la tane. Ba pare moom dafa dem ba toll fu mu waroon a noppee, am lu ko tontul. Te noppiwul. Xam nga mooy lan?
Mooy lan?
Saa booy def di def, parce que tey bëri na fi jaaykatu diw yoo xam ne ak ñoo xam seen tur, tey ñu nekk célébrité. Maam Ndiaye moo tax ñu nekk célébrité.
Dëgg la.
Parce que ci maam nga ko xamee. Du dëgg. Léegi Maam Ndiaye dafa dem ba war a noppi, lu baax li mu doon def di ko tontul. Mu continuer di wax lu baax li, noppi di ko déglu. Gis nga, boo defatee lu baax, bu la nit ñi bëggee fontoo, toogal nga déglu leen. Baax mooy sol mbubu wax boppam.
Dëgg la.
Léegi Maam Ndiaye dafa xaarul baax wax boppam. Mu yàkkamtee wax ba wax li baax war a wax, baax seetaan ko.
Muy erreur de communication.
Du dëgg.
Muy def.
Parce que wax dëgg Yàlla, boobu ba léegi kun bëri na ñuy toog ni naan defal na ma lii, defal na ma lii, defal na ma lii. Du dëgg, vraiment du noonu. Kon def-def yooyu liñ doon lim naan defal na ma ko, defal na ma ko, yu ay baax baax la yoo xam ni mooy tax ñu xàmmee nit ku baax. Loolu nag bu muggee wëlbatiku soppaliku jaan màtt ko moom. Vraiment na dem wuti kuy lugg jaan.
D'accord.
Gis nga coow lii, fekk demul wu ay boroom xel wër ko, day gën di am jafe-jafe. Xoola fii laa toogoon ba coow li commencé, ma ne leen gis nga fu mu toll nii, fa muy daanu ji du dem, du baax. Na dem wuti ay boroom xel ñu encadré ko.
Léegi lan moo tax sénégalais yi bu coow li amee lu ci mel ni genre le motif yi, waxuma kenn nag, turuma tudd kenn, mais dañuy ñëw ci li sénégalais yi di laajte: lan moo tax bi coow lépp amee ñu ne Awoush Kitty comme dafa far ak Maman Vulgaire rek ñu laale ci ki xam ne mooy mama, ne lépp loxoy mama la? Ndax mama bu fekkoon Awoush Kitty tey day publier vidéo yi, mu ne ko Awoush santu ma la lii, defloo ma la lii, dama la koo ñaan.
Non, xam nga tey ma wax la dara. Ay waay jàmmi waay quoi. Loolu la. Public gu Maam Ndiaye ak public gu Maman Vulgaire du benn de. Est-ce que xam nga loolu? Maman Vulgaire tamit, bu ma sañoon nii day wut ay nit yu baax ñu dem ñu koy xelal, parce que ci biir public bi ko wuy si, est-ce que public am lañ?
Dëgg la.
Parce que public bu meree nit la ñëw sa ginnaaw.
Maam Ndiaye nag public am la. Du dëgg. Public bi nekk ci Maam Ndiaye ak public bi nekk ci Maman Vulgaire, ñoom dañoo war a moytu loolu lépp. Parce que Maman Vulgaire, bu fekkante ni juboo dafa am. Tamit est-ce que naka arrangé? Parce que ci biir xuloo bi, xam nga, ci biir xuloo bi vraiment ci la affaire am doxe.
D'accord.
Du dëgg. Kon est-ce que ñu bàyyi xuloo bi dina ko arrangé moom? C'est que ma wax la benn affaire. Su jéemoon dox tànku gars yi arrêté xuloo bi. Du noonu. Arrêté yenn wax yi wala mu génn àddu. Wax leen ak Maam Ndiaye te ngeen génnee si miis. Mu wax loolu ci gémmiñu boppam.
Gémmiñam.
Yaa ngi dégg? Xoola, bu ko defoon nii nii nii, ñii ñëw ci moom dana gën a lew. Parce que le fait que yow ñuy yàq nit di ay nit di ñëw di jënd si ngir bañ gi ñu bañ nit. Ay nit di ñëw di la faral si ngir bañ gi mu bañ nit. Ay nit ñëw di la filmer si ngir bañ gi ñu bañ nit. Man de man bu doon man la, kenn du ma def jaasi di ma dagge bopp, du ma ko nangu. Du ma nangu kenn def ma jaasi pour dagge ma bopp ki. Du ma wàlli ji bañe. Du ma wàlli bañe. Wàllikatu bañe yi nag dafa bari ci réew mi. Am na ñoo xam ne tey nii nii rek am na loo xam ne bu ma la ko defoon léegi, am na ñoo xam ne booy ñibbi sa kër ñu lay woo téléphone. Naan la gaañ dafa soxor, dafa arrogant, waa ji si boppam rek kii la. Nga taal sa live, xam nga amul woon 1 million abonné. Si saa si ñoom ñëpp ay abonné. Nekk ci man moo tax soo biis. Mun naa liggéey ak nit 100 at. Dooma miin, duma la miin. Une deux nag ma boleke la. Parce que wax jooju ñuy waxante maag yow rek laa la dul sax a may. Du dëgg. Du ma wax daara. Yooyu si lañ lay yabe. Du dëgg. Maam Ndiaye daal lenn daal naa ko xamal. Actuellement nii il faut mu arrêté. Dem toog, te bu arrêté dem toog, il faut mu dem wuti ay boroom xel. Ñu ne ko communication bi nii nga koy defee, nii nga koy defee.
Kon yow bokk nga si ñi jàpp ne maam Maman Vulgaire bu bëggoon coowu miss bi fay mu fay.
Non, dama ne bu ci àddu woon moo gën, comme maire bi dugal nañ ko ci. Te loolu moo war.
Mu génnoon wax si.
Waaw, mais tey képp ku noppi ci li ñuy def miis, li ñuy def miis neex na la laa wax. Man de duma ci noppi, miis laa wax, miis laay défendre. Mais pas ñoom seen coow yooyu. Comprendre nga? Du ma génnee si ñoom daa yàgg de. Comprendre, parce que loolu ñu nekk noonu amul benn diine bu ko nangu. Ci loolu ñu nekk. La Awus di def ak la Maam Njaay di wax ak li kii di def, xam nga tey buñ ko jaaralee yoon. Bu dee murit nga wala tiijaan, baatu jigéen dañ koo kansal pour mu war a jib ba ay góor di ko dégg. Awra la. Jigéen nag dafa dépassé loolu ba ñëw ni fàng def yaramu neen. Bay wax lu ko neex.
Dëgg la.
Kon ñoom li ñu nekk ak li taxoon Yàlla wàccee leen nekkul benn. Xoola loo mën a liggéey ci àdduna ci alal. Bis dana jot nga ba ko fi.
Dëgg la de.
Du dëgg.
Dëgg la.
Nga rafet di nga xëy ñaaw. Xam nga tey yonent Yàlla Moussa da daan wax ak Yàlla quoi. Mu ne tey bu ma gis bu ma demee ci Yàlla naa ko ñaan ñeenti affaire. Jibril ne ko comme sa xarit laa, dama bëgg nga wax ma li nga koy ñaan ma conseillé la. Mu ne ko tey bu ma demee ci Yàlla daal dama koy ñaan tabe.
Tabe.
Tabe. Mu ne ko nanga fa làng wërsëg bu bëri. Parce que loo tabe tabe boo joxee alalu jàmbur kaso nga jëm.
Dëgg la.
Mu ne ko damay bàyyi boobu, su ma demee ma ñaan ko taar, taar laa koy ñaan. Mu ne ko nanga fa làng ak wér. Loo rafet rafet boo wérul du feeñ.
Dëgg la de.
Du dëgg. Mu ne ko bàyyi naa ko bàyyi naa boobu. Léegi bu ma demee xam nga nan laay def? Mu ne ko waaw. Mu ne ko dama koy ñaan njàmbaar. Mu ne ko nanga fa làng ak doole ju bari. Njàmbaar gu àndut ak doole koo tooñ mu duma la.
Da lay dóor ba nga Dëgg la.
Am na wala amul? Mu ne ko bàyyi naa boobu, bu ma demee dama koy ñaan dëkku jàmm. Dëkku jàmm nag laa koy ñaan. Mu ne ko nanga fa làng ak dëkkandoo bu jub. Bu la Yàlla mayee ay nit commencé di la fréquenter. Si biir fréquentation bi da nga war a segg.
D'accord.
Segg, mais si biir fréquentation bi nit ñi di ñëw moom seggut. Ñàkk a segg googu mu ñàkk a segg nag, yaa ngi dégg, Yàlla da koy day wan ay nit ne leen mbooloo mu ànd te yow dañ laa ñëwal yow kese. Na nga segg, boo seggul ni Maam Njaay def ngay mel. Xoola mbooloo lu ñu la gën di ñëwal yii est-ce que xam nga comportement ku mbooloo topp nan lay mel?
Nan lay mel?
Da ngay noppi. Ci biir mbooloo ma bu fa wax kenn sa xalaat.
Du dëgg.
Dëgg la.
Da ngay muñ te ba pare di nga dimbale ku la dul gërëm. Sa xol day tàng nga muñ ko. Mbooloo koo gis mu yanu ko. Mbooloo neexut. Léegi moom bi mu yanoo mbooloo mi indi leen. Soxna si, mbooloo bo kii 100 nag, 100 nag benn yat moo leen di dàq. Xam nga loolu.
Benn pël rek mooy na si ginnaaw di leen dàq.
Waaw, 100 nit nag 100 yat ngay yor. Parce que nit ñi bokkuñu. Ba pare boo jiitalee mbooloo, Alaaji Abdou Aziz Dabaax nee na mi ngi mel ni nga jiital ay xar di romb ay tool. Lu mu gaaw gaaw benn xar dina dugg ci tool bi jël yëfu jàmbur, mais nan nga koy dóoraatee ba mu tegu ci rang bi. Moo tax ñu yonent bi dafa ne mbooloo boo gis ñuy dem te diine lalu ko, mbooloo poson la.
D'accord.
Parce que di mbooloo bi xuloo nii ci internet bi, du mbooloom catholique, du mbooloom jullit. Ban mbooloo la? Mbooloo buy dem la nii te kenn ku si nekk sa bopp la ñor. Du dëgg. Tey buñ doon ànd ci Jésus ñor ñu, wala ñu ànd ci yonent Yàlla Muhammad ñor ñu, dinañ xam ne lii lañ bokk, mënuñu ko séddoo. Il faut kenn ku si nekk def ci ndànk. Mais li ñuy xëccoo ñoom, kenn ku si nekk da ngaa foog ni yow yaa ko war a jël. Man maay ki dàq wax lu ñaaw, concours la léegi. Man maay ki dàq wane awra, concours la léegi. Man maay ki dàq saaga ndey, concours la léegi. Man maay ku lu nit sañ ta wax na ma ko jox, man ma wax ko. Borom sañ-sañ bi.
D'accord, da ngay gis sax kii Kii yor
Du dëgg. Mais ñii di def yii yëpp, tey réew mi la ñuy yàq, mais yàquñu ki ñuy bëgg a yàq.
Dëgg la.
Parce que Sénégal dafa am nuñ ko xamee woon fii ba Gambie, dafa am nuñ leen xamee woon. Niñ leen xamee woon nag commencé naa yàqu, ñoom ñu toog di seetaan te ñoom ñoo lay seetaan di commentaire ah.
Léegi Djibory, est-ce que jotul ñu jël matuwaay suñu kilifa yi xam ne ñoom la fi Yàlla teg, wala ñoom ñi xam ne aussi am nañ dogal ci TikTok bi?
Ah.
Parce que bu ñu demee ba jël tey arwa yaayu jàmbur, wala bu ñu demee ba jël taati jàmbur, wala bu ñu jëlee ba jël weeni jàmbur exposé ko ci li xam ne mooy TikTok bi, rien que dama joteeg yow wala neexatoo ma wala yaa ma wax lii, damay xool point bi gën a sensible. Yow lan nga xalaat léegi ci TikTok bi, li nga gis yàqante bi, waxante lu ñaaw, lan nga si xalaat?
Non, xam nga benn bis wax naa ko Maam Matar Gueye Jamra, ma ne ko bu ma bokkoon Jamra, damay fexe bind benn affaire yóbbu ko ensemble pour ñu voteel ma ko. Képp ku nekk ci Europe te dangaa wax loo warta wax, ñu jël sa yaay mu tëdd pen bi.
Dëgg la.
Wax bi jeex.
Boo dee
Kee di yor awra naan daa yor awra yaay jàmm, bu ko leeroon ne bu gàddoo awra bi li ci yaayam lañ koy àtte tëj ko, dana ko teg ci suuf. Mais man ko gàdd di mel ni ku gàddu lu baax.
Dëgg la de, yor awra jàmbur yi rek.
Yaa ngi dégg? Ba pare penc mi ci boppam moom moo la mayul, moo la permettrewul yow nga indi wax yooyu. Yoonu penc mi mayu leen ko laa wax, du dëgg.
Omar a ngi toj micro bi de.
Waaw, ndax lan? Waaw, loolu la quoi, li ma lay wax loolu la.
Léegi ñu gis ne aussi Kaliphone daal dinay génn, Adamo daal dinay génn, Choco No Stress daal dinay génn, ñoom ñëpp attaqué Awoush Kitty. Adamo jël na laay fal kii xam ne mooy Awoush. Daal di koy saaga moom it la mu gën a ñaaw rek. Tudd na ay taatam. Bañ koy tëddeeg la motifam yi mu yor ak li muy bañ a wax yëpp. Kaliphone tamit daal di génn ne moom amul lu mu sekk ak Maam Ndiaye lu dul Maam Ndiaye. Ndeye Gueye moo ko présenté. Moo ngi maa vulgaire ñu amoon coow, mu ñëw di ñaan seen mama ngir mu bañ a teg audio yooyu noonu. Tey naka nga gisee saagakat yi xam ne ñoo dàq saaga, dàq yàq de, dàq wax lu ñaaw, taxaw jël défense tey?
Waa, xam nga tey Kaliphone moom, wax dëgg Yàlla, liñ ko tëjee woon kaso fii xam nga ko, mooy di siif ay waxam jarul wax. Aadama moom ay awraam mi ngi ci internet bi. Mënta yedd kenn. Ñooñu seen wax lan la. Maam Ndiaye sax warul woon nangu ñooñu sax di ko jéem a def.
Waaw, parce que mi ngi nag dafa jël wéef daal di leen di yónnee ñu génn di ko saaga.
Non, xam nga man, bu fekkee daf leen wéef, bu ñu toogaatee lu yàgg dinañ wax ni da leen a wéef.
Da leen a wéefoon.
Maam Ndiaye moo war a régler boppam. Boog wéeru ji fa Yàlla te bàyyi ñii. Gis nga Kaliphone Sall, Ahmed Cissé, naka la tuddati?
Ahmed Cissé moom it attaqué na ko de.
Adamo waa xaara ci dafa bëgg a dugg ci coow li, man xam naa loolu.
Attaqué na. Waaw, dugg na ci de.
Voilà, ah, waaw, moom boo ko cërul nii, boo ko cërul mu dugg ci coow li.
Ah mais ah.
Parce que noonu la doon def Malick Naar ba Malick jox ko. Dama lay wax benn affaire, xoola lenn dinaa la ko wax. Gis nga ñooñu noonu nga tudd, ñuy wër garab lañ, boo fekkewul commencement bi doo xam ku raw.
Représentant Iblis lañ. Xoola Kaliphone démb dafa indi kii yu boppam, dafa indi li tax Kaliphone carrément démb dafa démasqué boppam te nit ñi xamuñ ni dafa démasqué boppam.
Si nan la démasqué boppam?
Xoola, dafa ñëw mu ne moom grand frère am sax buñ ko woowee, buñ ko woowee moom, duñ ko mën a jot moom.
Moom.
Waa, nee na duñ ko jot. Mu daan ne sama doom sax léeg-léeg daf may woo, du ma jot. Sama jabar sax damay gëj a wax ak ñoom parce que bu ma laayifee, bu ma xëyee suba teel damay tëdd. Yaa ngi dégg, nelaw, bu ma jógaatee maa ngi ci live. Kooku dalaa wan ni moom liggéeyul daara, li muy liggéey mooy, xam nga, yàq nit. Parce que tey bu doon ndimbal yi mu doon def, kooku d'accord naa ko. Mais d'accorduma nit ku xam ne yow da ngaa bëgg a jël live def ko liggéey, te live bi ngay def liggéey doo ci wax lu baax.
Dëgg la.
Est-ce que mun na nekk?
Déedéet.
Gis naa ko muy dugal benn femme naan ko kër yi nga jël a seer ak sa location ak nangam nangam. Xam nga tey Maam Ndiaye si boppam moo war a wane fulla ak fayda. Buy wane ne gis nga lépp ñuy ñooñu, mu wane ni ñooñu ñooy wax ci moom, mais amul temps wax ci ñoom. Fekk maam incarné wul incarnation boobu.
Maanaam su ma la déggee mooy maam moo war a kii génn taxaw assumé ne ñooñu joxu leen xaalis.
Déedéet.
Amul lu muy wax ak ñoom gi waxuñu pour mu génn faral ko, ñoom ñoo am seen mbaaxu bopp di ko faral.
Déedéet, du ko wax, da koy jëf. Dafa xoola Maam Ndiaye. Day am ñu xam ni day waxtaan ak ñoom mu changer comportement am kese. Xoola nii nii am na lu baax ci moom ba léegi. Comportement bi bu ko changer rek ak doxalin bi, loolu mooy tontu ñooñu. Mooy tontu ñooñu. Mais le fait que jox wéefoo ma wéef ngaa la. Xëy na mën nañoo mës nañoo wéefante quoi. Du dëgg. Parce que ñooñu wéef dong la ñuy xaar.
Dëgg la.
Dañu ñoom danoo dem Europe de, mais demuñu Europe pour liggéey de, mais danoo daw laaxatu ji. Léegi ñoom dañoo dem ba Europe, yaakaaruñu Europe, réew mi lañ yaakaar. Mënoon a toog ci réew mi te mënatuñ fee toog. Lii laa leen jàppe man. Maam Ndiaye mooy changer ni muy demee. Moom maam boo demee ba loo wax nit ñi déglu ko, boo nee mbott mi ñëpp ni mbott mi, boo nee cere ji ñëpp xool cere ji am na suuf wala amul suuf. Bala ngaa waxati da nga koy seet. Gis nga Tyson leader. Il est temps pour ñu jàngale affaire am Tyson.
Tyson.
Est-ce que xam nga dafa demoon recruter ay nit yoo xam ne pour fu mu dem ñoo koy wax ni lii ngay wax, nii ngay toogee. Moo tax xoola star bu nekk siiw na fi dem, moom dong moo fi bàyyi trace boo xam ni boo ko dëppaleeg alxuraan ñu méngoo. Booy xeex visibilité ba Yàlla may la ko, da ngay xam ni nga koy garder.
D'accord.
Du noonu. Munoo xeex roi des arènes bi ba yor ko nag, xamoo ni nga koy yoree. Moo tax ba ko Modou Lo yoree wan leen ni ñuy yoree courant. Maam Ndiaye nag dafa yoroon courant te xamul courant bi mu yor. Léegi courant boobu lañ nangu dëppal ko ko xam ne du bëreeg moom sax. Ci wax rek lañ ko nangu jox kooku.
D'accord.
Du dëgg.
Dëgg la.
Na arrêté wax yi, arrêté conneries yi. Waxi miis bu mu ci waxati. Waxi ñooñu bu mu ci waxati. Bu doon man maay moom, actuellement nii, damay arrêté un mois et demi yoo xam ne du ma wax, du ma feeñ ci benn dara.
Ci benn
Samay employé laay jox ñuy liggéey. Ba pare employé Maam Ndiaye yi, bu jaan dofee xulool mbokk ma warta dof. Ñoom dañuy live sax di jéem a collage nit. Ki ñuy collage ci seen patron lay dem. Du ñëw ci ñoom ndax ñoom amuñu buzz bi.
Dëgg la.
Mais kii live noonu barki démb gis naa ko muy wax ay wax.
Ami Njaay la, Ami Njaay la.
Waa, loolu muy wax noonu. Xoola, boo àndeek nit da nga koy fayle ay, mais bul ko taale, bul ko dolli pétrole.
Dëgg la.
Non, non.
Ami Njaay moom temps yi am na lu mu jël.
Non, ma ni man waxuma pour dara, mais dama ne bu dee man maa ànd ak yow, ma gis nit ñi di la song, damay yem ci njaay mi.
Dinaa ko fekk Pikine.
Am na ñoo xam ni soxlawuñu li maam di wax, soxlawuñu li mama Vulgaire di wax, soxlawuñu li Awa City di wax. Xam nga lan lañ soxla? Li ngay jaay ñu mun ko jënd, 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 dem seen yoon. Am na ñu maandu de. Dëkk bi Ñu maandoo di ñi nga xam ne dañuy nekk ci internet bi tapoter, partager, aimer, commentaire. Am na ñu maandu ñoo xam ne saa booy def lu bon duñ ci wax.
Dëgg la.
Duñ la seetaan sax.
Jërëjëf Jimbo. Ñu jàll ci beneen point parce que liñ dese ci waxtu daal di wul bari. Dañuy ñëw ci point beneen point boo xam ne dafa sensible parce que mën nañ ne barki Dembo Ndiaye lañ nekk ñàkk ki nga xam ne mooy Halima Gadji. Waaye dañoo gis kii di suñu sister Mia Guissé daal di koy rendre hommage. Yenn ci sénégalais yi nag ne c'est très tôt, ñi ñi di ko xas fii. Woyoo ko bay ba mu gaañu nga di ko way. Dafa teel daal.
Waaw. Xam nga xalima. Nu mu tudd?
Alima.
Xalima.
Xalima.
Waaw. Alima. Xalima dafa bind ba fi. Xoola bindkat yépp bind ba fi, acteur yi ngay gis nii ak artistes yi, képp ko xam ne am nga sa jeu wu bopp boo xam ne yaa ngi koy jouer comme bind nga ba fi. Saa boo wanee ginnaaw ñu way ko.
D'accord.
Li mu doon def mënuñu ko way ci dundam. Wax leen ni bi mu génne àdduna lañ koy way. Keroog bañ jëlee président Léopold Sédar Senghor, teg ko ci kanamu Sénégal yépp, tëggal ko hymne national bi. Xam naa daa teel, musique bi daa teel. Jules Bocandé bañ tegee musique bi, hymne national bi dafa teel. Néew lañ teg santé de.